Dab nañ monsieur le maire, bëggoon na waxtaanee sa diggante ak Ousmane Tanor Dieng mu baax ma.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama mag la. Seqoon nañu jàmm. Yàlla dugal, xam nga Yàlla moom.
Mais amul cat gu jaar ci yoon wi, cat lu ci dugg?
ay nit Ah, kooku Yàlla rek am. En tout cas sama mag la, suma kilifa la, yàgg nañu. Vraiment, bon, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Kañ ngeen mujjee waxante, waxtaan wala am ay yóbbante yu dox ci diggante bi, wala nga am nouvelle am mbaa mu am say yos?
Ah, bi mu tëddee, jot naa ay nouvelle am. Bi ko fi Yàlla jëlee aussi, jot naa ay yóbbante. Moo tax dama koy ñaanal rek, parce que dañu àndoon ànd bu rafet. Ay nit nag suñu àndee ci lay am coow. Yàlla na ko Yàlla, mais nit ku baax la woon. Nit ku wóor la.
Amin. Su may suivre sa waxtaan boobaak léegi, dama naan waa, mais Khalifa Sall, lu muy xaar ci bind téere? D'autant plus que am na yu bari nga ne bëggoo cee wax, xanaa nga bind ko.
Bi ma nekkee kaso, dama lay wax dara. Bi mu nekkee kaso, dafa am benn officier garde bu ndaw bu ma lakkaloon. Du ma tudd turam parce que mi ngi service. Dañuy waxtaan parce que intellectuel la, day ñëw ñuy waxtaan rek. Mu ni ma da ngay bind téere. Fekk Moustapha Niass, bi ma nekkee ministre des assemblées, xam man Niass moo ma teeru ci parti bi. J'avais 11 ans. Mu ni ma yow, Aminata Mbengue moo doon wax sëru njiit laay nga ci PS. Moustapha Niass ni ma il faut nga bind parce que crise yi fa am yëpp, Yàlla may na ma fekke naa ko. Ba bi ma dal man. Mu ni ma il faut nga bind, mais xale bi, xam nga la ma daf ni ma il faut nga bind. Ma ne ko waaw, danaa bind incha Allah. Moussa Tayit mi ngi waaj. Mu ni ma sa bind lan la? Ma ni ko ah, titre bi de yow laay jox scoop bi. Ma ni ko E3R mooy code livre bi.
E3R.
E3R.
Noonu nga ko bëgg a bind.
Mu ni ma luy E3R? Ma ni ko j'ai été emprisonné comme citoyen. J'ai été révoqué comme maire. J'ai été radié comme député. Et j'ai été recalé comme candidat à l'élection présidentielle. Mu ree ma ree, ma ne ko noonu laay voy code bi li ma ciy bind nag.
R yi bari na. Nga jeexale ko ay ree tamit ndax R la ko baate.
Waaw, ah, sant Yàlla, xam nga maa ngi koy nettali.
Lu tax dooy déballer? Lan moo la may sago boobu?
Ah, ñi ñu jàngal état, gis nga état, El Hadj Assane, kumpa la. Ñi ci dugg léegi xam nañ ko. Gis nga état dafa ni ñu ma muy kumpa. Tant que kumpa googu nit ñaa ngi koy suturaal di ko sagal, état am doole. Mais ñun li ñu jàngal mooy la nga dund ci état, wala sax du sax dund état, mais El Hadj Assane, la may wax ak yow sa bureau, su génnee yaa ko génne. État ku nekk la nga fa xam dund ko, état bee ko moom, moomoo ko. Soo fa jógee ba ko fa.
Très bien. Khalifa Ababacar Sall, RFM.